Alhamdulillah, bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi laaj wirdul maquus, al maquusu min Allahi bi wasitati rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Nee na bokk na ci ay sartam mooy ku koy jëfandikoo du jëfandikoo bàkkaar bu mag, maanaam du def bàkkaar bu mag. Waaw, ñu leeral nag ne même ki ko jëfandikoowul sax dëgganut ci moom muy def bàkkaar bu mag. Bàkkaar bu mag moom kenn waru ko, da ko wërta def d'abord, moo xam ki koy jëfandikoo ak ki ko jëfandikoo wut. Moo tax doon naa wax naan ñi nga xam ne dañuy wax naan du ma jël werdul maquus ndax la, ndax charte yi dafa diis. Ma ne leen mboolem charte ya fa nekk, même boo ko jëlut mi ngi ak yow. Charte yi moom bu diisee diis na ci ñëpp, ndax ñàkk a def bàkkaar bu mag, di góorgóorlu di julli te di ko defee ci mbooloo, loolu naka jekk dañ ko santaan, dañ ko doon da ci yoonu Maalik nekkul waajib, nekkul waajib. Waaye am na ci yeneen mazhab yoo xam ne am na xadis boo xam ne daa wax ne képp ko dégg nodd ko te demoo wuy ko, boo jullee amoo julli. Doonte li gën a wér nag ci ñun maachir al malikiya mooy kay dana am julli, waaye xam nga loolu yëfewut. Sant nañ ko daal ki jullit werdu wi góorgóorlu man ci bàkkaar yu ndaw yi, di jàng alxuraan, te bu ma nee naafila muy naafila. Lii même ku jëlut werdu wi sax Yàlla sant na la ko. Kon kay werdu wi daa ñëw ngir gën laa saxal ci jaamu Yàlla. Waaye li muy laaj mu ne koo xam ne nag lii ñu ko waxoon ne ko kuy jël werdu wi bokk na ay sartam mooy du def bàkkaar bu mag, njaalo, fen, jëw, rambaaj, xeet yu mel noonu, Yàlla na ci Yàlla musal, juyoog say ñaari waajur ci lu du dëgg ak xeetu bàkkaar yu mel noonu, Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa way na ko ci benn ci téere Kabaa'irul Aasina. Mu ne léegi nag koo xam ne dafa nekk ji yor werdu ba mu yàgg mu def bàkkaar bi, nuy def? Xanaa tuub tuub gu sell, te bu mënee yeesal ak jëlam mu yeesal ko. Mooy tuub tuub gu sell, rëccu. Wa min shurutihi nadamatun ala ma faatahu min almaasi musjala wa niyatun fi ma baqi min al umur adama awdihi li kulli ma yadur wa an yakuna tarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani wala lahu taxiru. Dëggunu ci moom muy yéexe tuub aw tasabur li tawbatin. Kon na tuub bàkkaar ba tuub gu sell, jàpp ba sell, julli ñaari rakka bu ko manee, jiital istixfaar, def ak tuubam. Suñ borom day nangam bii xam naa nanga ko araam, waaye topp naa saabaka ba def ko, Yàlla nag ma ko jéggal te Yàlla nag ma dimbali ci sa coobare sak mbaax ba musal ma ci sama bakkan ak seytaane àdduna ba duma ca delluwaat. Tuub tuub gu sell. Boo noppee nag kala ko jox bu la ko mënee yeesal wala boo ko mënee yeesalu ci keneen mu yeesal la ko, incha allah loolu de moo gën. Waaye boo ko defutin nag comme tuub nga rek du tee mën ngaa continuer sa wird, wallahu taala alam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne dafa ànd ak benn imam di julli, imam bi am lu mu bàyyi, moom xam na ne da ko war a sàbbal, waaye mu ne xam na imam bi xam goo xam ne yaakaar na ne bu ko sàbbaalee tamit du jariñ dara, imam bi day gën a jaxase julli gi rek waaye du jariñ dara. Mu ne cell bàyyi ba julli gi jeex, moom mu dem baamu julliwaat. Ndax lim def noonu la? Déedéet, lim def du noonu. Mooy yaa ngi gis ku xamut di def dara, nga ne kon ci misaal yaa ngi gis gumba guy daanu ci kàmb, nga ne silmaxa bi dafa dëgër bopp, su ma ne ko doo daanu ci kàmb ge dana dem daanu, man daal naa ko bàyyi rek te man jaar weneen yoon. Déedéet, loolu dee su ko def. Kon saa yoo gisee loo war a wax nga noppi ci, su boobaa na la wóor ne am nga bàkkaar, te it ameel nga àq imaam bi, ameel nga àq mboolem ñi ànd ak moom, ndax gis nga ne am na lu leen war ci julli gi, nga war leen koo wax, nga ne cell waxoo leen ko te xamuñ ba nopp boole ci nag yow dem beru dem julli. Xam nga ne li nga war loolu nga def, est-ce que sax war ngaa beru julli? Ndax bu fekkee li war a xabla wala baax na julli gi yàquut, ma ngay kenn wax la nga baamu julli gi. Bu fekkee lam def nag day yàq julli nga bàyyi ko ca moom moo gën a garaaw. Kon subaa ñoom ñëpp da nga leen ameel xaq, muy gis leen ñuy daanu ci kàmb nga ne cell waxoo leen ko, bu yomal xëyama da nga leen koy fay. Suñ borom day ñun bés nangam julli tisbaar gañ julli woon baaxut, kii mi ngi woon ca biir nekk de xamoon na ko ba mu noppee sax dem na julli, dem na baamu ak julleem ngir xam na ne li ñu def baaxut, waaye dana cell waxuñu ko, te moo ne bu nu ko waxoon même bu fekkee imaam bi defar julli ga, même buñ dee bu fekkee dañuy baamu ñu baamu julli ga. Tey lu am solo mooy liñ la digal def ko rek. Yow nee nañ la imaam bu juumee sàbbaalal, bu juumee sàbbaal ko rek, bul xool ndax dana ko def ak yaakaar naa dana ko def ak yooyu yëpp sa yoon nekku ci. Sàbbaal ko, def la nga war a def. Bu jaxasee julli gi, bu defee lu ñu war a sàbbal nga sàbbaalaat ko. Bu fekkee xamul nu ñuy defar julli gi, bu mbooloo mi di julliwaat wala imaam tàmbaliwaat julli gi, ñu tàmbaliwaat julli gi. Waaye yow daal dëgganut ci yow nga noppi dem beru moom di julli sa julli bopp, déedéet, loolu moom dëgganut. La borom laaj bi nag leeralut lam bàyyi bañ mën a xam ba xam ndax loola ban atte moo cee war, xabla wala baada, wala julli ga day yàq wala lu ca wala lu ca aju ndeysaan. Waaye loolu moom dee su ko def, sàbbaal ko rek. Bu naree jaxase julli gi nga sàbbaalaat ko, bu noppee bu waree def baada nga wax ko, bu waree def xabla nga wax ko. Bu julli gi yàqoo nga ne ko yaakaar naa julli gi day yàqu, ndax duñ ko baamuwaat, ñu baamu ko.
Xam naa ne imaam bu mel noonu nag moom waree su koo jiital. Imaam bu mel noonu waree su ko jiital, ndax li muy wane mooy xibara bi mu war a am ci diineem ak maîtrise bi des na bu baax a baax. Wallahu aalam. Laaj bi ci tege mbokk mi nee na day leerlu. Ok, ñu def beneen. Alhamdulillah, bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj wirdul maquus al maquusu min Allahi bi wasitati rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Nee na bokk na ci ay sartam mooy ku koy jëfandikoo du jëfandikoo bàkkaar bu mag, maanaam du def bàkkaar bu mag. Waaw, ñu leeral nag ne même ki ko jëfandikoowul sax dëgganut ci moom muy def bàkkaar bu mag. Bàkkaar bu mag moom kenn waru ko, da ko wërta def d'abord, moo xam ki koy jëfandikoo ak ki koy jëfandikoo wut. Moo tax doon naa wax naan ñi nga xam ne dañuy wax naan du ma jël werdul maquus ndax la, ndax charte yi dafa diis. Ma ne leen mboolem charte ya fa nekk, même boo ko jëlut mi ngi ak yow. Charte yi moom bu diisee diis na ci ñëpp, ndax ñàkk a def bàkkaar bu mag, di góorgóorlu di julli te di ko defee ci mbooloo, loolu naka jekk dañ ko santaan, dañ ko noonu da ci yoonu Maalik nekkul waajib, nekkul waajib. Waaye am na ci yeneen mazhab yoo xam ne am na xadis boo xam ne daa wax ne képp ko dégg nodd ko te demoo wuyu ko, boo jullee amoo julli. Donte li gën a wér nag ci ñun maachir al malikiya mooy kay dana am julli, waaye xam nga loolu yëfewut. Sant nañ ko daal ki jullit werdu wi, góorgóorlu man ci bàkkaar yu ndaw yi, di jàng alxuraan, te bu ma nee naafila muy naafila. Lii même ku jëlut werdu wi sax Yàlla sant na la ko. Kon kay werdu wi daa ñëw ngir gën laa saxal ci jaamu Yàlla. Waaye li muy laaj mu ne koo xam ne nag lii ñu ko waxoon ne ko kuy jël werdu wi bokk na ay sartam mooy du def bàkkaar bu mag, njaalo, fen, jëw, rambaaj, xeet yu mel noonu, Yàlla na ci Yàlla musal, juyoog say ñaari waajur ci lu du dëgg ak xeetu bàkkaar yu mel noonu, Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa way na ko ci benn ci téere Kabaa'irul Aasina. Mu ne léegi nag koo xam ne dafa nekk ji yor werdu bi ba mu yàgg mu def bàkkaar bi, nuy def? Xanaa tuub tuub gu sell, te bu mënee yeesal ak jëlam mu yeesal ko. Mooy tuub tuub gu sell, rëccu. Wa min shurutihi nadamatun ala ma faatahu min almaasi musjala, wa niyatun fi ma baqi min al umur adama awdihi li kulli ma yadur, wa an yakuna tarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani, wala lahu taxiru. Dëggunu ci moom muy yéexe tuub aw tasabur li tawbatin. Kon na tuub bàkkaar ba tuub gu sell, jàpp ba sell, julli ñaari rakka bu ko manee, jiital istixfaar, def ak tuubam. Suñ borom day nangam bii xam naa nanga ko araam, waaye topp naa saabaka bi def ko, Yàlla nag ma ko jéggal te Yàlla nag ma dimbali ci sa coobare sak mbaax ba musal ma ci sama bakkan ak seytaane ak àdduna ba duma ca delluwaat. Tuub tuub gu sell. Boo noppee nag kala ko jox bu la ko mënee yeesal wala boo ko mënee yeesalu ci keneen mu yeesal la ko, incha allah loolu de moo gën. Waaye boo ko defutin nag comme tuub nga rek du tee mën ngaa continuer sa wird. Wallahu taala alam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa ànd ak benn imam di julli, imam bi am lu mu bàyyi, moom xam na ne da ko war a sàbbal, waaye mu ne xam na imam bi xam goo xam ne yaakaar na ne bu ko sàbbaalee tamit du jariñ dara, imam bi day gën a jaxase julli gi rek waaye du jariñ dara. Mu ne cell bàyyi ba julli gi jeex moom mu dem baamu julliwaat. Ndax lim def noonu la? Déedéet, lim def du noonu. Mooy yaa ngi gis ku xamut di def dara, nga ne kon ci misaal yaa ngi gis gumba guy daanu ci kàmb, nga ne silmaxa bi dafa dëgër bopp, su ma ne ko doo daanu ci kàmb ge dana dem daanu, man daal naa ko bàyyi rek te man jaar weneen yoon. Déedéet, loolu dee su ko def. Kon saa yoo gisee loo war a wax nga noppi ci, su boobaa na la wóor ne am nga bàkkaar, te it ameel nga àq imaam bi, ameel nga àq mboolem ñi ànd ak moom, ndax gis nga ne am na lu leen war ci julli gi, nga war leen koo wax, nga ne cell waxoo leen ko te xamuñ ba nopp boole ci nag yow dem beru dem julli. Xam nga ne li nga war loolu nga def, est-ce que sax war ngaa beru julli? Ndax bu fekkee li war a xabla wala baax na julli gi yàquwut, ma ngay kenn wax la nga baamu julli gi. Bu fekkee lam def nag day yàq julli nga bàyyi ko ca moom moo gën a garaaw. Kon subaa ñoom ñëpp da nga leen ameel xaq, muy gis leen ñuy daanu ci kàmb nga ne cell waxoo leen ko, bu yomal xëyama da nga leen koy fay. Suñ borom day ñun bés nangam julli tisbaar gañ julli woon baaxut, kii mi ngi woon ca biir nekk de xamoon na ko ba mu noppee sax dem na baamu ak julleem ngir xam na ne li ñu def baaxut, waaye dana cell waxuñu ko te moo ne bu nu ko waxoon même bu fekkee imaam bi defar julli gat, même buñ dee bu fekkee dañuy baamu ñu baamu julli ga. Tey lu am solo mooy liñ la digal def ko rek. Yow nee nañ la imaam bu juumee sàbbaalal, bu juumee sàbbaal ko rek, bul xool ndax dana ko def ak yaakaar naa dana ko def ak yooyu yëpp sa yoon nekku ci. Sàbbaal ko def la nga war a def. Bu jaxasee julli gi, bu defee lu ñu war a sàbbal nga sàbbaalaat ko. Bu fekkee xamul nu ñuy defar julli gi, bu mbooloo mi di julliwaat wala imaam tàmbaliwaat julli gi, ñu tàmbaliwaat julli gi. Waaye yow daal dëgganut ci yow nga noppi dem beru moom di julli sa julli bopp, déedéet, loolu moom dëgganut. La borom laaj bi nag leeralut lam bàyyi bañ mën a xam ba xam Ndax loola ban atte moo cee war, xabla wala baada, wala julli ga day yàq, wala lu ca wala lu ca aju, ndeysaan. Waaye loolu moom dee su ko def, sàbbaal ko rek. Bu naree jaxe si julli gi nga sàbbaalaat ko, bu noppee bu waree def baada nga wax ko, bu waree def xabla nga wax ko. Bu julli gi yàqoo nga ne ko yaakaar naa julli gi day yàqu, ndax duñ ko baamuwaat, ñu baamu ko. Xam naa ne imaam bu mel noonu nag moom waree su koo jiital. Imaam bu mel noonu waree su ko jiital, ndax li muy wane mooy xibra bi mu war a am ci diineem ak maîtrise bi des na bu baax a baax. Wallahu aalam. Laaj bi ci tege mbokk mi nee na day leerlu. Ok, ñu def beneen. Alhamdulillah, bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj wirdul maquus al maquusu min Allahi bi wasitati rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi